أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين القائل في محكم تنزيله: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. والقائل أيضا: وأذن في الناس بالحج ياتوك رجالا وعلى كل ضامر ياتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل: من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه. والقائل أيضا: الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. ورضي الله رضاء تاما عن العبد القديم القائل: وارزقني اليوم به السكينة ولترني الكعبة والمدينة. والقائل أيضا: يمين ربي مزار المجتبى أفضل لي أو أحب لي من ملء الأرض ذهبا. أما بعد, bokki jullit yi fi teew yépp, bokki taalibe yi, noo ngi leen di jottali ab nuyoo bu bàyyikoo ci kilifa gu tedd gi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Ma ànd koog mbooleem mbooloo mu tedd mi ma booleel, ñu ànd ñu gunge si ma ci jataay bi ngir fonk jataay bi. Te buñ ko tuddee ñii rekk mu doy. Sëriñ Moustapha Mbacke moom Cheikh Modou Lamine Baara mi ngi fi, sëriñ Maam Thierno Mbacke moom sëriñ Mountakha, sëriñ Cheikh Baara moom Cheikh Abdoul Ahad moom sëriñ Baara, sëriñ Mamoun Bousso al imam, sëriñ Moustapha Diatara, sëriñ Abdoul Ahad Ka, sëriñ Moustapha Diatara, sëriñ Muxtaar Seck, daayiratu Muxaddamatul Xidma, sëriñ Abdoul Ahad Bousso jiite leen fii, sëriñ Murtada Bousso bokk ci mbooloo mi moom, sëriñ Ilimaan Gay, sëriñ Seexuna Mbakke Abdul Wadud, rawatina sëriñ Aatu Jaañ ak mboolem waa Hizbut Tarqiyyah yi nga xam ñoo dalal mbooloo mi. Cheikh Abdoul Aziz, yaa mboolem ñi nga àndal ak sa jëwriñ ji nga topp ci yow, docteur sëñ Xaadim Silla, noo ngi leen di jottali nuyoob Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak i cantam ak i ngërëmam, gannaaw buñ jotee ndigal li ci moom, jaar ci Cheikh Bassirou Mbacké mi nga xam ne moo yor kàddoom, mu wax ni nañ ko fi teewal si. Nee na mi ngi sant bu baax Yàlla, di sant Yonent bi, di sant Serigne Touba ci jotaay bu rëy bi nga xam ne ñëw ngeen ko fii ci Touba ngir ubbee fi liggéey yi nga xam ni yéen a ngi koy liggéeyal lislaam, te kilifa réew mi teg ko ci seen loxo, muy liggéey bu sell, liggéey boo xam ni benn liggéey gënu koo sell ci lislaam. Muy bëgg lool nag, nee na ci jagleel gi ngeen jagleel Touba ubbig liggéey yooyu, ndax nee na ba danay am ay gan ba tàyyi, waaye gan ñu mel ni yéen ñii lim ko am bariwut, mbégte mi ci amit mënta am mel ni mbégte mu ko ëpp. Lu tax kii ngeen ñëwal muy Xadimul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk ak dafa bokk def sa yonent bi noo xam ni néew ma ne ñëpp de ñëpp a ko def, waaye ñu ko def bariwut. Néew ma kenn def ko, waaye ñu ko def bariwut. Ni mu taqaloo ak moom, ni mu ko bëggee, ni mu ko fonke, ni mu ko yaakaare, ni mu ko bàyyee léppam, ñi ko def bu fekkente ne am na it bariwut. Nee na loolu mu waral mu sant lool Yàlla, gërëm leen ci lool, di leen ci ñaanal bu baax a baax a baax.
Ngeen xam ni bisub tey bii lépp lu mu leen defalul ci ay teraanga, kàttanam fa agul, waaye yéene lu ko ëpp. Lu mu leen defal rek yéene lu ko ëpp, ndax ni Serigne Touba demee ak yonent bi nga xam ni moom ngeen di liggéey li fa ngeen jëm. La ca topp mooy mu xamal leen ni leen Serigne Touba li nga xam ni mooy farate aj Makka bokk na ci lim gënoon a ittewoo, gën koo jëfal, ngir benn ponk la ci ponk lislaam yi, mu bëgg ko ngir loolu. Ñaareel ba, kañ fay siyaara ji, ni ma ko waxee ci ginnaaw, dégg nga ñaari bayit yooyu yii, képp ku ko wax fa nga ko wax mu jëm fa, amal nga ko solo. Moo tax bi suñ borom dogalee mu am gàllankooruk yaram ci dem foofa, mu metti ko lool, fu mu toll di ko mettitlu, di wax naan: wa huwa allasi ayqa jismi an ziyaaratihi lakin lisaani lahu kal qalbi zawaaru, daawatuka al yawma fi zal yawmi murtajiyan thawaaba man hajja bayta rasiqillaahi. Ak bayit yu bare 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 yoo xam ne bii mu ngi koy wax di ca naqarlu ñàkk gum ñàkk dem Makka ci jëmmam. Waaye nag xam gim xam Yàlla, xam kàttanam, moo tax mu teewlu ñaan boroomam ni ko su fekkee sama yaram dem, sama jëmm demul tëm, sama xol moom mën naa dem te mën nga ko faa yóbbu. Hajji bi qalbi taqabbal wakfini qataan wal tamhu shayni wa kammilni bi ma zana. Ba mu ko waxee rek la ko suñu borom nangul loolu mu ko ñaan, ndax ku ne xam na ni sëriñ bi diir bi li mu fi nekk lépp ay maraaxil lay am ak suñu borom. Bu njëkk bu ko ñaanee xëy na dina toog ab diir loola da am, mujj bu ko ñaanee fa saasa lay am, mujj bala koo ñaan mu may ko lam ko ñaan, ndax xam na lépp moom suñu borom. Ba mu ko mayee mu leeral may ga, daal di ñu razaqtajal xajja tayyan anta muqtadirun maa al jiwaari wa zawrin fiika yallaahu. Yow suñu borom, aj gi ma la ñaanoon ni la su fekkee sama jëmm demul tëm, na sama xol dem te nga nangul ma ko, wërsëgal nga ma ko ci ak tayyu. Tayyu nag boroom xam-xam yi baatin yi ñoo ko xam. Tayyu mooy loo xam ni waroon nga ko dox ay weer, suñu borom baaxe la nga dox ko ci ay fan wala nga dox ko ci ay waxtu. Loolu nag bu ñu ko waxee dina neex a gëm ci jamono jii nga xam ni jumtukaay yu yees yi mën naa tax ka nekk Amérique nga nekk fii di wax ak moom, jàkkaarloog moom, muy wax nga di ko tontu. Segam mbindeef moo mën a def loolu cim xelam, suñu boroom mën naa defal boroom xol bu sell loolu. Kon loolu tax mu ne ko wërsëgal nga ma ko tayyan, daal di jëfandikoo tur woo xam ne itam mooy tax ñu xam ne suñu borom tëliwul dara. Anta muqtadirun. Muqtadir mooy koo xam ni mënan tuut, dafa man li muy def dëgg te tëliwu ca dara, te mooy man koo xam ne gii ak tële jiituwu ko, ak tële du ca topp. Mu ne ko may nga ma ko yow muqtadir, ànd ak may dëkkaale ak yow faaw ci Kaaba ga ak di siyaare Yonent bi sallallahu faaw. Waaye yimul ci loolu ko Yàlla may rek moom Serigne Touba. Dafa nekk di sabablu at mu jot bi mu fi nekkee, at mu jot waaj na sabablu wut ñu mu àndal ngir ànd ak ñoom dem baytil haram. Su fekkente ne dem nag ba at may ba waxtu way bëgg a jot te mënta dem, ñam waajaloon mu boyal leen ñu dem. Am na ci ay naari gànnaar, am na ci njëkk Sénégal. Naari gànnaar yi ma ne caa tudd Cheikh Abdoul Wadoud Alxaaji, ma ne caa tudd Cheikh Sidi Mouhamad Afulwaat al Dalxaaji, ma ne caa tudd Cheikh Mouhamad bun Yaa Muxtaarina al Dalxaaji, ma ne caa tudd Cheikh Abdullahi Mouhamad Abdullahi al Alawi mi nga xam ni ñëpp xam nañ ko ndax nekk na fekk sëñ bi ginnaaw bi mu nekk fekk doomi Serigne Touba yi ak yeneen Sénégalais yu bari yoo xam ni yóbbu na leen ci ak teewam ngir bëggoon a ànd ak ñoom, mënta dem, mu waajale leen ñu dem. Kon Serigne Touba noonu la meloon ci aj Màkka, noonu la ko ci Yàlla may, noonu la ko ci Yàlla defal. Sëriñ bi nee na ginnaaw bi fi bàyyi ko ñu mu fi bàyyi yëmuñ ca loola, dañoo daal daje Cheikh Moustapha mi fi nekkoon ak ay waajuram yi fi nekkaloon ak rakkam yi fi nekkaloon, Cheikh Mouhamadou Bassir ak ñëpp, ñu dajaloo waxtaan Xam ni lii bëgg-bëggub sëriñ bi la woon te ñoo ko war a mottali. Ñu def benn wafdu bu am solo boo xam ne bii ña ko boole boo leen seetee da nga xam ni yoonu murit yépp ñoo demoon Makka booba. Ka ci jiitu mooy doomam, doomi boppam Cheikh Mamadou Fadil. Ka ci topp mooy rakkam, mel ni moo taxawal rakkam yépp, muy maam Cheikh Anta. Ka ci topp mooy doomi nijaayam Sëriñ Mbàkke Buso, mel ni moo taxawal mbokki bokkam yi mu bokkal Soxna Jaara yépp. Kon mbooloo moomu ñoo aji woon Makka. Aj Makka googu ak ñu ànd nag ak mboolem ñu bari ci taalibe yu mag yi nga xam ne ñoo toppoon Serigne Touba, te ñooy ñeenti mbooloo yi nga xam ni ñoo boole mbooloom Serigne Touba, doomi boppam yi, bokkam yi bokkal Maam Mor Anta Sali ak ñi bokkal Maam Aram ak nijaayam yi sant sëñ Bousso bi, waa kër sëñ Bousso bi ak ñëpp ak taalibe yu mag yi. Mbooloom Serigne Touba génnul ñooñu. Su ko defee te loolu ñoo ngi ko def bi sëñ bi làqoo rek ba ca déwén sa lañ def aj googu. Te aj googee ak am maana gum am maana, ci la Sëriñ Faliilu waxe woon ni: xasattu ziyaarata nadbil karimi bila zaadin an cheikh alxadimi wa xuttu lmuxriqaati fa saalamatni bawaiquha wa xibtu an nadimi. Ca loola yëmuñ ci aj googa, doomi boppam yi am na ci ñoo xam ne demal nañ seen bopp, ku mel ni Cheikh Abdul Qadir, ku mel ni Cheikh Mouhamadoul Mourtada. Gannaaw loolu itam doomi boppam yépp ku ci demut sab taaw dem na ak lu bari ci say doom. Bañ fi jógee, xulafaa yi nga xam ñoo wut Serigne Touba, dale ko ci Cheikh Moustapha, kenn ku ci nekk dem nga wala nga yebal mbooloo mu baree bari ñu dem Makka. Tàmbalee ko Cheikh Moustapha, Cheikh Modou Fadil ñaareelu xalifaam, Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Abdoul Qadir, Serigne Salihu ak Cheikh Modou Lamine Baara mi nga xam ne moo fa njëkk a nekk ci xilaafa gi ci sët yi, dem na ay yoon yoon yóbbu ñu baree bari, ak sëñ Cheikh Sidi Muxtaar mi nga xam ne moo fi jóge bu yàggut, moom itam ku ne siiw na ci li mu doon yóbbu Makka. Su ko defee ñu xam ni kon Cheikh Mountakha mii fi nekk itam, nekkal fi Serigne Touba, yàlla na fi yàgg te wér, moom itam dem na, aj na, umra na ay yoon, dem na. Waaye li ci gën a ràññee ko ci moom te mu itteel nu mooy ajam yooyu mu aj yépp, am na ci aj boo xam ne bii saa yu nekk ku yàgg a jaxasoo ak moom, yàgg a wax ak moom, da nga xam ni aj googu yitteel na ko te am na lu mu jeexital ci moom. Ndax wax na ni bu ñu mosaan nekk Minan, fa la ñuy fanaan, moo taalibe Sëriñ Tuubaa yu mag yi mu àndaloon, di waxtaanee diine, di waxtaanee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di waxtaanee tawxiid, ba mu wax ni aj googee am na lu mu bàyyi ci moom ci jeexiti tawxiid, ci jeexiti topp Yonent bi, sunna si Yonent bi, ci jeexiti bëgg Sëriñ Tuubaa bañ ko yemale ak dara. Neen aj googee am na lu yooyu def na ko ci moom. Waaye sëriñ bi yëmul rekk ci yëpp di ñu aj, daa xamee loon di ñuy aj itam, wax ni képp koo xam ne am nga ni ko Yonent bi waxee, aj nga aj guñ nangu, sa bàkkaar yëpp dañ na. Wax ne itam nag aj Makka itam baax na naam lool, waaye nag mën naa indil doomu aadama fitna su fekkee defu ko ngir Yàlla. Kon loolu mooy li nga xam ne noonu la Sëriñ Tuubaa jàppe woon aj, noonu la ko ay doomam jàppe woon ginnaawam, noonu lañ ko doon jëfe ba fii ñu toll. Cheikh Mountakha mi ngi yebal ay nit ba léegi ñuy dem Makka di siyaare ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Abdoul Aziz, sëriñ bi wax na ni mi ngi sant Yàlla bu baax ci tànn gi ñu leen tànn, ndax tànn na ñoo xam ne ñii ay doomi daara lañ, ay doomi soxna lañ. Nee na mi ngi leen di laabiire, yéen doomi daara yi nga xam ni ak doomi soxna yi nga xam ni yéen leen tànn, ngeen di ko ngeen doxal aj gi fii ci Sénégal. Wax na ni lañ leen jàngaloon ca daara ja, na ngeen ko jëfandikoo ci aj gi, nañ leen yare woon ca kër ya, na ngeen ko jëfandikoo ci aj gi. Nan ngeen koy jëfandikoo? Mooy dimbali ujaaj yi, yërëm leen, teete leen te nañ leen ko jàngale, te nañ leen yare, xamal leen ni aj Màkka ni muy demee, la cay farata, la cay sunna, ni ko sëriñ bi waxee léegi, sëñ aatu, lépp ngeen teg leen ci aw yoon. Waaye nee na itam mi ngi ci làmmiñam boppam ak làmmiñam mboolem ñun bokkal diine ci Sénégal, mi ngi ñaan ujaaj yi itam ñuy topp seeni ndigal, di bàyyi seeni tere, ndax ci la loolu lépp nekk. Mi ngi dagaan nag ci barkeb Sëriñ Tuubaa mi fi nekkal te mat ko sëkk, suñu borom dafa leen jàmm, dafa leen kattan, dafa leen ak wér, ba ngeen dem ak jàmm, ñëw ak jàmm, fekk ko fi jàmm, fekk nu fi ci jàmm, lépp tegu ci kaw jàmm te suñu borom nangu ko, def ko xajjan mabruuran wa sa'yan maskuuran bi barakatil xadim wa isatil maxdum sallallahu alayhi wa sallam. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.